Waaw, daf mel ni am naa appel. 77 670 81 81, mun ngeen ci woote pour réagir. Alors kilifa gi, ñu ngi lay nuyu di la dalal sur Sénégal 7 par rapport ak actualité bi nga xamante ni moom lañ jot concernant mandat d'arrêt international jëm ci Madiambal Diagne, waaye tamit ñaari kilifa ci police, ki yore aéroport ak ki nga xamante ni moom moo yore DIC. Ñoom itamit nag, à titre conservatoire, fi mu ne nii daanaka teggi nañ leen fa nu nekk. Ñu ngi lay dalal di la teewlu, ñu am sa réaction.
Waaw, salaamaaleykum yaa Moussa, man la Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, nekkoon député Assemblée nationale.
Macha Allah, sëriñ Abdou Bara Dolly.
Jërëjëf. Di nuyu sama collègue député Sanu Dione ci wax dëgg Yàlla jàmbaar la, mi ngi góorgóorlu baax pour di leer askan wi. Daanaka li am ni tey dañ ko waxoon man ak yow, émission bi jotoon def tey si bëccëg.
Waaw, ce matin rek sujet gi ni mel. Yaa ngi doon wax ni mandat d'arrêt war na am.
War na am ndax day tontu boo xamante ni moom rek lañ war a def pour que maanaam mën a tontu Madiambal Diagne ci acte bu ñaaw bi nga xam ne da ko def, ak défi bi mu defee réew mi, ak défi bi mu defee république bi, ak toroxal gi mu toroxal maanaam réew mi, parce que dafa wax ni moom dana day sàggi sagu réew mi ci wane àdduna bi yëpp ni Sénégal amul kaaraange. Lii day tax que ñeneen ñi ñime fee ñëw yu jëm si xeetu saay-saay yeneen yi pour war a ñëw Sénégal pour dugg fi nu leen neex. Kon bu fekkente ne tey jii maanaam lii am na, ñu ngi rafetlu taxawaayu état ci décision bi mu jël, mais doyut, parce que li génn Madiambal Diagne mën naa génne keneen. Koo am ne ñeneen ñoo xamante ne war leen a topp ci yoon, nañu def tout ba seen kër yi ak seen passeport ñu téye ko bala ñoo am fit pour génn réew mi. Parce que Madiambal Diagne, bu fekkoon bi mu demee aéroport téye woon nañ passeport am, kon tey ju génn réew mi. Ñaareel, fekkoonte ne tey jii ba mu demee aéroport jël nañ ko jébbal ko waa DIC, kon tey du génn réew mi. Faay nag ba amee, ñëpp ñoo yor faay bi. Ministre bi yëm jël décision baax na, waaye si boppam la waroon tàmbalee. Parce que man maay responsable, maay ministre de l'intérieur, ci boppam la waroon tàmbalee.
Lu tax?
Parce que man maay ministre de l'intérieur, commissaire yi man maa leen jiirif. Man bu fekkente ni maanaam faay am na sama njaboot, man mi responsable maay wane ni man li ma dénk mënuma ko. Loolu mooy li wér. Te lii du c'est pas la première fois mu am Sénégal, parce que amoon na fi si jamonoy Macky Sall ak Antoine Diome ak maître Ngagne Demba Touré bi mu faytee jëm maanaam Mali, amoon na fi. Mais li am réew mi fi mu toll nii ak changement bi ñu waxoon ni président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko bu jëlee réew mi, mbirum sécurité dañ ko defoon na nga xamante ne maanaam Sénégal moom la ñuy xaar si moom. Ba tax ni ki fi nekkoon ñu dindi ko ne sécurité bi lañ bëgg renforcer, indi fi koo xam jàpp na ni mën na ko. Première défaite bi am jamono bii jàngale boo xamante ni ku ko caaxaane da ngaa xamul état, da ngaa xamul lan mooy sécurité publique. Moo tax nii ñu def Madiambal Diagne dañ ko yeex a def. Mais mandat d'arrêt waruñu ko yemal si Madiambal Diagne, dañ ko war a continuer deme ko si Macky Sall, Mame Mbaye Niang, Doudou Ka, Mamour Diallo ak ñeneen ñi nga xam ne dañoo daw yóbbu suñu xaalis. Ñu rey nit ñi, ñoo ñëpp dinañ see war a boole.
Jërëjëf.
Ba pare maam ñi fi nekk nii yoon war leen a topp. Ñu fexe ba ñoom mun gën réew mi, ñu teg ay garde corps seen buntu kër ba kat yoon di leen soxla. Loolu mooy yoon, état droit noonu lay doxee.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Alors ma bàyyi la nga yeggali. Mën ngeen woote 77 670 91 81 ngeen réagir. Honorable Sanou, nga déglu koo xam ne yéen a nekkoon doon à l'Assemblée. Moom nii la gisee mbir mi, ma bàyyi la ak kàddu.
Waaw, c'est vrai, di ko nuyu.
Waaw.
C'est un député boo xam ne wax dëgg Yàlla, très proche de la population. Député la boo xam ne li moom ko mën a seddeel rek, il fait beaucoup de recherche. Cheikh Bara Dolly, addinaam yëpp recherche la. Day jàng, day gëstu. Donc li mu taxawee nii, dañ koy rafetlu. Bon, xëy na rek feneen rek laa xam ne xëy na du ma ko partager ak moom. Mooy comme que ministre bi jëloon na disposition yëpp, ba joxe instruction yëpp. Defe naa ne xëy na faay bi, mais nag dafa wax lu am solo ci li mu wax. Mooy c'est-à-dire gravité Madiambal li mu def.
Acte bi.
Acte bi.
Ce qui a été fait.
C'est qu'il a défié l'État. Madiambal, la sécurité d'un pays kenn du ko fooyee. Moo tax président Cheikh Bara moom boo xoolee fi mu gën a accentué intervention mooy, c'est-à-dire dafay, il l'a fait volontairement wala lan, dafa mel ni rek nga ubbi benn palanteer boo xam ne bu kenn xamul woon, boo xam ne saay-saay di mun nañ ci profité. Moo tax Madial, au-delà du refus de quand même d'obtempérer, qui est une infraction, mais c'est-à-dire moom ki nekk un journaliste, nekk un greffier, xam na acte boobu mu posé, mu defoon ko sax toog biir Sénégal sax mun nañ wax, mais jaar ci ay mailles du filet, wane que jéem a wane que suñu système de sécurité am na ay manquement. Loolu wax dëgg Yàlla, On l'attendait pas de Madiambal. Parce que gis nga, au-delà sax que loolu mu wone tey ay braves commissaires de police, des grandes personnalités. Ci loolu mu def, gis nga mesure conservatoire yi ñu jël. Mooy d'abord sur le plan crime économique et financier li ñu koy toppee. Tey fexe na ba laal ba laaxaas si ñoo xam ne sax wax dëgg yàlla seen yoon nekku ci. Mooy ñii, le mal est très profond. Mais nag yaa Moussa, il faut que ñu d'accord. Yaa Moussa, nos forces de défense et de sécurité, ils ont toujours demandé la population de collaborer. Gis nga yaa Moussa, c'est vrai, ñoom ñëpp mënuñu dans chaque rue ñu teg fa policier. Mais tey fii nag nañu demander aux Sénégalais, ci frontières yi, ci kër yi, ci géej gi, nañu collaborer, képp ku ñu gis.
Ma jël mbokk mi.
Waaw.
Mbokk mi, bismillah.
Waaw Moussa.
Waa kilifa gi, ñu ngi lay nuyu, nga fàttali ñu tur wi ak fi ñuy woowee.
Allo.
Allo, waaw, yow rek la ñuy déglu.
Yaa Moussa, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar, sang bi.
Ñu ngi nuyu honorable.
Honorable la ngi lay dégg, waaw.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ñu ngi lay wootee Tivaouane.
Macha Allah.
Tudd Pape Khalifa Sow.
Pape Khalifa, ñu ngi lay nuyu ak mbokki Tivaouane gi yëpp, macha Allah.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi ziare honorable, di leen topp bis bu nekk ci seen émission yi.
Jërëjëf, jërëjëf sang bi, jërëjëf sang bi.
Bon, li ñu ci bëgg a participer rek.
Waaw, ci xibaar gi ngeen jot, jot ngeen xibaar gi?
Waaw, jot nañ xibaar bi.
Noo ko gisee?
Mais ni ko honorable génn léegi wax rek, mooy dañ ko war a gën a yaatal. Dañu war a gën a yaatal mbir mi. Parce que nag affaire bi day bëgg a yomb. Te ñun dañ jàpp ne rek réew mi, avant ñuy nekk di créer benn affaire ci lu ñu régler pour muy justice di doxe neneen, mooy ñi ñu doon xeexal te ñu nekkoon fi di def lu leen neex, ñoom dañ leen war a régler ba pare doog a jëm fenn pour régler waat réew mi. Mais fekk réglé wuñu loolu, réew mi du avancé.
Dëgg la.
Donc mënuñu ànd nekkoon di xeex ak ñoo xamante ni, maa ngi jégalu ci kàddu bi, presque ay bandi lañu woon. Ak nit ñi def leen lu nekk, jël alal réew mi yóbbu ko fu nekk. Léegi ñu bëgg a nekk di négocier ak ñoom, ñooñu ñu nekk ci plateau yi di wax ak lu leen neex. Il faut ñu xeex ak ñoom, régler seen i problème ba pare, leneen lu ñuy def doo koo def.
Jërëjëf.
Waaw, te ñu fexee tëj frontière yi, ñi ku ci yore koo xamante ne dafa yore réew mi mu bañ a génn réew mi. Ba ñu régler seen i problème ba pare.
Jërëjëf.
Donc ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Jaajëf, jaajëf mbokk mi.
Jaajëf.
Jaajëf. Alors honorable, ñu bàyyi la nga yeggali, yaa ngi woon ci point gu am solo. Parce que Serigne Abdou Bara Dolly moom jàpp na ni dañu war a gën a yaatal sanction bi, bañ ko yemale rek ci Madiambal Diagne.
Waaw, moom moo tax wax na ko, sëñ bi woote léegi jóge Tivaouane, wax na ko. Gis nga yaa Moussa, sànq suivre naa benn émission. Mu nekk ci plateau, di kontaan, di wax ne ñoom xam nañu naka na Madiambal, c'est-à-dire am na ñu koy tiitaroo tey. Ba am na ñoo xam ne gis nga lii war na gën a yaatu. Normalement, c'est la mobilisation du peuple sénégalais pour que léegi sénégalais jóg, parce que seen alal nañ jël. Tey bu amee tey ay sénégalais toog di kontaan ne di bàkkoo Madiambal ni mu fexe ba génn, ma gis ci plateau ay nit di taxaw di kontaan di wax ne ma, c'est-à-dire Madiambal nii la génne. Képp ku nekk ci plateau ne xam nga Madiambal ni mu génne, je pense que dañ la war a woo, on doit te considérer comme complice. Deuxièmement, yaa Moussa, il est temps ku fi jógati di manifester, nañu wax li nañu libéré ñi nga xam ne ñoom la ñu présumé que dañoo jël alal réew mi, ñu war a jóg ci yow. On peut te considérer comme complice parce que dañoo yaakaar ne.
Xam naa mbokk mi moom su ma ko jëlu dina ma mere. Mu doon dernière réaction d'internaute rek, après ma bàyyi honorable nu yeggali balaa waxtu wi dinu dab. Alors mbokk mi, xam naa mënuma la ñàkk bañ a jël. Bismillah.
Ñu ngi jégalu de, ñu ngi jégalu.
Amul solo, amul solo, amul solo. Réaction vite fait rek, tur wi ak fi ñuy woowee.
Non, c'est-à-dire Cheikh Abdou.
Cheikh Abdou, waaw.
Boo waxee waxi nit ba ñëpp tàccu, day def touri piste, day génn piste bi. Bamba Cissé du ci yoonam. Ministre de l'Intérieur boobu dafa ko un mois. Dossier yëpp amagoo en mai. Jël ay wom fidabe teg leen ay point, bu fay amee nañ ko topp. Comme nag moom député la woon, te période bi muy nekk député, heure bu yëkkatee lam nga xam ne million nit ñoo koy déglu, nga xam li muy wax. Te émission million Sénégalais ñoo koy déglu. Nit bu jotee benn jëf, da nga koy encouragé, xool poursuite yi ba xam nan day mujjee. Naa la bàyyi bala ma jëf saa.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Alors internautes yi dañuy nëggandiku tuuti rek, ma bàyyi honorable yeggali analyse bi fi mu nekk. Honorable, allez-y.
C'est vrai que xam nga ministre bi aussi, li mun def rek, moom jël ay dispositions réglementaires.
Exactement, il est à peine installé.
Installé et puis mu doon D'accord, mais aussi moom xam nga Dafa am des forces de défense yu nekk ci responsabilité am.
il n'a pas encore.
Il donne des instructions. Comme aussi les policiers, ñoom, la population doit collaborer. Yaa Moussa, alkaati mënu nekk ci koñ bu ne. Cela veut dire que lii dafa war a tax que la population collabore, que la presse collabore. Lii nag ñoom rek amuñu xam, ñëpp xam nañu ne en matière de néew ma, parce que moi je suis pas professionnel dans ce secteur. Xëy na ay commissaire Tall, suma grand yooyu ñoo xam comment ça se passe. Mais dama ne rek